Mbokk internet MPROD yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Jàkkaarloo bii sama digganteeg le monument de Thiaroye, Khadim Ndiaye, moom miin ngeen ko. Khadim, nuyu naa la, ziar naa la.
Waa Ibra Madoune, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñeenti waajur. Suñu ñetti waajur yi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Muy yaa Aysa ak yaa Ayda. Yàlla na leen Yàlla yërëm ak suñu baay bu baax bi, suñu baay bu baax bi fi des. Yàlla bu ñu seddale dara ci ginnaawam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké.
Amiin.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Mourou Abi Mbacke, xalifa Daaru Rahman, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di sant kat gor si. Ndax gor su baax dafa yombut. Soo ko amee da nga koy kañ.
Dëgg la.
Soo ko kañul, xaw ma kañ ngay kañ. Kooku juddu bee riis. Juddu bee riis, juddu bee foor. Namp meewum gor. Waaw, di la teral ba pare te du la weer. Kookoy kan? Bàyyi Bamba ak Rasul. Bàyyi Bamba ak Rasul, maa ngi koy sant. Di sant sama jumeau yi. Di sant yaayi Bamba ak Rasul, muy aaw buuru këram, lébu bi, lébu Tëngéej bi. Nga xam ni boole woo dara ki wax jàppale sa borom kër, yal na la Yàlla jubóoleeg sa borom kër. Di gërëm Mbàkke Bàllaay sa ñaareel bi, xaritu jëkkëram. Di wax ni Madoune, kuy ànd àndalas gor. Bàyyi Bamba ak Rasul, ah, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek. Kii toog ci sama ndeyjoor xam na li may wax, muy Njaay Njaay mii.
Njaay.
Waaw, moom xam na kuy bàyyi Bamba ak Rasul. Ah, Njaay.
Dëgg la.
Gor.
Samedi passé moo ñu invité reer.
Njaay mos na bàyyi Bamba ak Rasul.
Laay laay, samedi bii passé.
Waaw.
Maak Xaadim Njaay mii.
Waaw.
La moo ñu invité reer. Ñu reer ba suur.
Nda Njaay reer ba rëy na.
Ba ñuy ñibbi si, suñu poos yi dafa diis kan.
Laay.
Billaay walaay, cey Bamba ak bàyyi Bamba ak Rasul. Kooku mooy garmi. Kooku vraiment ma mel.
Mais gis nga ku ne waaye ku mel ni moom.
Gis naa ku ne, mais gis mosuma gis ku mel ni moom.
Yàlla Yàlla.
To day def lu baax, di dimbale jaami Yàlla yi, te bëggul sax feeñ. Boo waxee nu ne noo Xaadim jarul may feeñ, garaawul. Di def rek to Yàlla tax. Xam nga ne kooku la muy def ci xol ba la ko defee, mais deful pour ngistal. Mosul di def di woo ay caméra.
Ndeysaan.
Billaay walaay.
Léegi nag Madou.
Tit tit Xaadim.
Di sant Sana Camara ci États-Unis, professeur bu mag bi. Di sant tamit moo Njaay directeur.
Dëgg la.
Di sant Adama borom Bordeaux. Nga xam ni moom ndeysaan mi ngi dëkk fii ci Pikine, mais dafa ñëw ba sama kër fii feeñu ma, muy taalibe Cheikh Alwalid, di frère ci Alwalid Seck Mané Ndiaye. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di gërëm Lay Fora, di ñaanal Siteu, combat bi mu jëm, yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Tey Kumba Balde daf maa woo.
Kumba Balde.
Waaw.
Bu Pokola.
Bu Pokola, waaw. Wax dëgg Yàlla, tey daf maa woo, ñu waxtaan ci lu yaatu.
Waaw, yaag bàyyam la woon de.
Waaw ndaaw. Kon Kumba Balde, li nga ma wax, maa ngi ñaan Pokola ku muy bëreel ku dul waa Caaroy, dinaa ci taq rip, dinaa ko jàppale, dinaa delloo naar ca mboy goy mboy mboy.
Mbaa yedd nga sa doom?
Waaw, dina fi ñëw sax. Waaw, ndax moom dama am cër ci moom, ndax maag bàyyam As Mbaay ñoo doon ànd.
Dëgg la.
Mais Kumba Balde ku ma yëg la. Ku baax la.
Def na.
Di ñaan rek Pikine nañ génn jàppale booy bi. Te xam ni xale la, dafa nekk ci yoon. Juum du wees.
Dëgg la, waaw.
Te booy bi kenn mësu koo dégg ci yu mel nii. C'est la première fois. Nañ fexe ba bu mu ñaar, waaw.
Xaadim, làmb daa mel ne yëngu na fii mu toll nii. Coowal meilleur lutteur. Waa kër Beuz yi muy Lutte TV. Nee nañ Modou Lo mooy meilleur lutteur de la saison.
De la saison, waaw.
Modou Mbaye jaar na boor bële, nee naa kiriku. Waaye noo gisee loolu yow?
Xam nga Modou, ni ma ko gisee.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp dañuy ay xale. Ba pare nekk ay concurrence.
Dëgg la.
Xam nga, mais ku xam ni Beuz, xam ni mi ngi def ci làmb, Modou Mbaye mi ngi def ci làmb moom it. Beuz da ko cee fekk.
Dëgg la.
Mais nañ ko doxalee, man neexuma, dëgg rek a neex Yàlla.
Niñ ko doxalee neexu la yow?
Déedéet.
Lu tax?
Ndax lu toll ni le meilleur lutteur, war nga jël ay professionnels, ay anciens lutteurs, ay managers, ñu toog ñu déclenché kii bi. Man damaa xëy rek gis ko ci télé bi.
Ah, nee nañ paale ci jury bi la bokk.
Déet, mais jury bi du ñooñu rek. Jury bi ana ma man.
Waaw, monument bu toll ne.
Waaw, ana ma, ana yeneen mbëri, ana yeneen mbëri, ana yeneen champion yi, ana yeneen grand champion yi. Xam nga ki ñu ko jox nag war nañ ko ko jox, mais dama bëgg rek su ma neexoon tey buñ nee Modou Lo war nañ ci teg keneen. Nañ waxante dëgg, buñ nee Modou Lo rek am na war nañ kuñ fa war a teg. Mais ñoom Modou Lo rek laa dégg.
Mais boo defee P da ngay def deuxième, troisième.
Dëgg la, waaw.
Ah. Kon nag tey Pakola kii Jacob.
Jacob Balde.
Woy, waroon nañ ko ci mën a boole.
Waaw, dëgg.
Biñ ñëwee Modou Lo ba pare ne Jacob moo jël deux, ndax ku bëreeg Bébé Saloum daan ko.
Ak
Ñu ne déet, nga daan Albouri ku ma sa daanu. Ak beneen booy bi mu fi daan, muy trois personnes. Malgré que Modou Lo li mu fi def kenn defu ko fi. Ñi fi jël roi bi yépp, bañ ko jëlee dañoo bëre daan ba ca topp, ñu ne leen indi leen roi bi foqet ci ñoom, waaw.
Yow xanaa waa géej waay ngay gaaral.
Waaw, foqet, waaw, foqet lañ ko def ci ñoom, waaw. Yaa ngi dégg?
Lii de liiru Jaara ko.
Waaw, foqet lañ ko def, waaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag damay lancé képp kuy fan sa Khadim Ndiaye ci combat Modou Lo ak Siteu.
Laa ilaha illallah.
Ndax Siteu.
Le 24 novembre.
Moo dese département Pikine, Siteu fi des. Modou Lo daan na ñëpp.
Yow looy wax nii?
Waaw, wax ma ku mu fi daanu. Département bi, mbër yi fi gën a fort yëpp, Modou Lo dégg loolu leen mu ñël wax la.
Laa ilaha illallah.
Caaroy géej ak yëpp ci département bi la bokk. Ba
ci Pikine la bokk, waaw.
Kon Siteu ci des, kon na département bi yëpp génn jàppale seen doom Siteu.
Yow, Modou Lo mii ni mu def département bi ñaaw na.
Waaw, ni déet, ah, ña ko voté tamit, ña voté roi de ña voté meilleur lutteur, far force ñu jox ko ko di.
Illa.
Ndax kan ak kan la, ban ancien lutteur nga fa gis? Waxal. Perkat yi lañ wax.
Waaw.
Perkat yi kum la kum indi mu lëng day lëngaat yóbbu. Ah, nu muy def?
Mais nag jox biñ ko jox meilleur lutteur aussi. Mooy koo xam ne aussi teg na couronne ñaari yoon.
Non, sérieusement parler.
Waaw.
Mat na liñ ko doon doyee. Bët bu rusul toj. Man maa ko njëkk a génn wax ne Modou Lo mérito na meilleur lutteur. Ndax ñun duñu soxor, duñu ay hypocrite, dëgg rek moo ñu fi nekkal. Modou dëgg ma sonal. Xam nga kon Modou Lo lii ñu ko jox nii. Ndax bi ñaari booy yi gën a danger. Seen mag la ko nangoo ci seen mag. Muy Eumeu Sène.
Waaw.
Teg ci ñaari rakki Eumeu Sène yi gën a danger ci làmb. Mënoo wax làmb te génne woo ci booy génne ci Boy Niang wala nga génne ci Ama Baldé.
Wallaay dëgg.
Ñoom ñëpp mu lëngaloo lay mu.
Waaw, dëgg de.
Téer waaw.
Dëgg de, nee nañ du rombi nopp.
Dëgg du rombi nopp. Kon Modou Lo, il est le meilleur. Moo tax combat bii ñu jëm ak moom, man sama combat la, man damaa teg si te nele.
Laa ilaha illallah.
Mais man sama combat la man.
Yow mi.
Waaw.
Xaadim, noonu nar a doxalee kii.
Yow Modou Lo, yow mi wax 1 ba 26, bu jour ba doo wax 1 ba 26, yow man maa la ko wax.
Ah, yéen ndax jàmm dina am.
Waaw.
Tarkindaa bi la de.
Waaw.
Bàyyi ah.
Waaw.
Nga ne 1 ba 26 kenn du leen tudd.
Kenn du leen tudd. Malgré que c'est un grand champion. Mais dama bëgg Siteu mu xam ni il faut que nga doon champion pour mën a gagner champion.
Xaadim, xanaa da ngaa fàtte xarañ.
Non, xam naa ko. Il est le meilleur. Mais ki ma yor tamit, tarkindaa bi, tarkindaa bi Modou, da nga ko gisul rek.
Ah.
Mais guddi yi ñu toll. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Di nuyu Abdou Seck ci États-Unis.
Looy wax nii?
Di nuyu Doumbia.
Xam na lii daan Modou Lo moom.
Moom bu ko xamul sax, ñun moom xam na ko ci boppam, mais ñun dañ ko gën a renforcer ndax dompat ci sot la bokk.
Xam na ku dul fajaru du daan Modou Lo.
Ah wow, waaw, gis nga Modou.
Xam na ne Modou Lo pied droit musu koo daan.
Te la ilaha illallah, day teg pied droit ba pare di xeex a gauche. Te Modou Lo de, Modou Lo xam nañ ci moom yoo xamante ni du ma toog fi di ko wax. Ay noonu muy def di nuuroo ko nuuru, bu nuuroo dootul siggi, wala bu siggee bokk fa la làmb.
Xaadim, ña waxoon dañ koy duma mukk, mu duma wuñ ko ba léegi.
Lii nag bokkul. Ñun nag dañ ne pat ak organisé boobu ba léegi, ndax dégg nga Siteu mu wax? Kenn dégg ko mu wax ci lenn. Ba mu defee signature ba pare day ruqam ne mungu ni may menteng ànd ak tarkindaay di liggéey liggéeyam. Bu jour baa nag ay baayam yi nga xamante ni la king lañ, buñ dee wax fit rek ci ñun la dëppee, buñ dee wax xeex ci ñun la dëppee. Ak xalaatu Siteu buñ ko ko joxee ak fitam ak jomam, ñu renforcer ko, wax ko ne ko nii ngay taxawee ak nii ngay doxale, su ko defee Modou Lo du gis buy.
Mbaa Siteu xam na observer sans déclencher.
Nee leen nag ñu wax, dégg naa nag heure bu ma Heure bu ma waxee nag ñu bindal ma ay suuf, boo ko xamoon jox ko Issa Pouye ak boo ko xamoon jox ko nangam.
Xam na observation.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Loolu amul problème. Mais
Lëng nañ Boy Kayre ndax moom.
Waaw.
Lëng nañ Eumeu Sène ndax moom.
Moom, waaw, ak Boy Niang.
Lëng nañ Boy Niang ndax moom.
Waaw, ak Gris Bordeaux.
Lëng nañ Gris Bordeaux et tant d'autres.
Tant d'autres, kon nga xam ni c'est un champion.
Laa ilaha.
Il est le meilleur nag, franchement parler.
Man di Siteu bi muy soog a dugg dañ naa woon cax leer baa ngi.
Wax dëgg Yàlla tamit. Modou Modou Lo, loo ko bañ bañ di nga xam ni ndaanaan la.
Waaye Siteu am na mérite de. Siteu am na mérite ci làmb.
Siteu dafa am mérite. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Xoolal Siteu bi muy doog a démarré.
Waaw, vraiment.
Ak ni mu toloon.
Ab cax leer.
Ak tuuma yi ñu doon teg ci kawam.
Wallaay ndeysaan.
Booy bi di rampe rek.
Boolewul dara ki wax di rampe ba egg si fi mu war a egg.
Jàmbaar la.
Kon Siteu, dama ne bul kuy jàpp jaan bul faale jiit.
Laa ilaha illallah.
Siteu, kuy jàpp jaan bul faale jiit. Man maa la wax li, man Khadim Ndiaye. Barki Serigne Fallou Mbacke, ragal du jëm guy dee, benn yoon rek lay doon. Te Modou Lo góor la ngay góor, yaram benn la, foo dóor mu metti.
Laa ilaha illallah. Yow teel ngaa jël combat bi de.
Yaram benn la, foo dóor mu metti. Waaw, te nga jàkkaarloog jëmm ji, defal ko li nga ko war a defal, xool après li mu la war a jural.
Waaw, waa nekk roi des arènes neex na de.
Waaw, am na ñu fi jël ab kii sax, 2 fan lañ ko kii déggaatoo sax ñu wax.
Waaye daal li ma koy wax, bu mu forcer action, bu mu forcer dara.
Non, ñun Non, combat bi ñun wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko ak Seydina Mohamed, ndam Yàlla ko yor, Yàlla na ko Yàlla jox sama doom ji ci barke Seydina Mohamed.
Looy def na la wóor. Loolu de am na ci droit, waaw.
Te xam ni àdduna, gis nga ma dun àdduna nañ delloo si xel yi. Gis nga àdduna du dara mu loo muñ mu jeex. Sama doomu ndey ji Njaay, maa ngi fàttaliku ko ci événement yi. Bi ko gars yi jàppee fii, tekkiloo ko kiyam yi. Xool xool bracelet bi. La takk jóge entraînement, gars yi tekkiloo ko ba pare na ko yéey ko. Yéey ko.
Njaay, ñu yéeyloo ko lii.
Yéeyloo ko.
Te ñun ay patriote lañ.
Te moom xam nga nga xam ni àdduna loo muñ mu jeex. Xam nga moo tax damay wax ni gis nga Madoune, Lat Diop lii ko dal nii, man yéene moo ko de.
Déedéet, ndey.
Sérieusement, ndax jullit laa, jullit du ma yéene sama moromu jullit di ko yéene kaso.
Kenn du moo yéene sa Waaw, loolu moom dëgg.
Mais am na ñu toppoon ci ginnaaw ne ay tiktokeur la ñoo ak yooyu yëpp, bi Lat Diop di wuy ji waroon nañ faa jiitu.
Waaye yow looy wax nii? Kan ngay gaar?
Madoune, man gor laa.
Waaye Xaadim, koy waxal lii?
Madoune Ndiaye mii mën na ma seede, man gor laa, sama doomu ndey su ma ànd ak nit, barki sëñ Fallou Mbacke, di lekk ci ñaxam, barki sëñ Fallou Mbacke, bu ñu ko woowee 8 heures police, 7 heures fa la may fekk, barki sëñ Tuubaa Mbacke.
Mooy yëfu góor nag.
Mais moom pourtant man gis naa Boucher ngi def ay vidéo.
Waaye dama ne Woon tudduma turu kenn, dama ne.
Ah, dafa mel ni Boucher ngay gaaral.
Du moom bëri na fi ñoo xamante ni gis nga moo tax politiciens yi il faut que ñu xam seen bopp. Ku ci topp yaa baax, yaa baax ak sinapeur yeeg yaa kii.
Ah, Boucher de takk na ci rib moom, xaw ma kan ngay wax waaye.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne man gor ne meewu gor bi ma nàmp moo ma sonal, man sama nit, barki sëñ Fallou Mbacke, ak lu ko mënti arrivé damay ànd ak moom, dee ak moom ci loolu.
Waaw, parce que gis naa la keroog nga yëtang yëtangi ba fu keroog bi ñu tuddee yoonu murit.
Waaw, barki sëñ Tuubaa Mbacke, ndax loolu mooy àdduna.
Keroog bi ngay dugg Masaalikul Jinaan yaa ngi xiixat.
Waaw, di nuyu sama benn xarit. Modou.
Waaw.
Sama benn xarit.
Waaw.
Di ko nuyu. Mi ngi
Xaadim, balaa ngay nuyoo waxal ci lii.
Oui.
Ndax wax ji ngay wax nii ci Lat Diop garaaw na de. Nga ne dafa am ñu ko war fi mu toll nii.
Mais Lat Diop ay maire rek nga fa gis, man seetaan naa ko fi, ay maire rek laa fa gis. Maire yi ay gor lañ, ay maire yu mag ndeysaan.
Mais am na ancien lutteur bi bu mu yóbboon ko di.
Dama ne du ancien lutteur boobu rek, boobu maa ngi feebar fii. Boobu Lat Diop moo nekk ministre sport, ma feebar di doog a feebar, bëgg ku ma jàppale.
La ilaha illallah.
Ci la bàyyi ba mbag tël sama gor si, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, ponkal mi ndaanaan bi ci la ne tël ne ma: Xaadim, bul woowati personne, man mii sa frère dinaa la taxaw, barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Illallah. Yow ko mbër mi mu yóbbu woon Côte d'Ivoire.
Du mbër moomu rek, ay mbër ancien lutteur rek, ay hippopotame ak ñëpp yóbbu woon na leen. Ana ñu tey, gisoo leen fa.
La ilaha illallah. Kon wéet na.
Waaw, te boobu ñam yóbbu.
Xaadim, Xaadim.
Ñam yóbbu, man ci sport lañ ma xamee. Mu nekkoon sama ministre des sports, ma feebar, Lat Diop waroon na ma mën a taxaw. Maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm.
Xaadim, yaa baax.
Yàlla na ko Serigne Touba dimbale fee mu nekk, man yéene ma ko.
Amiin, ndeysaan.
Damaa xam ni tey jii wéet na fa tool, neexuma nag, waaw.
Xaar nodd bi kii. Ah, li ngay wax garaaw na de.
Waaw, ndax liiru bi ma feebaree di ko mu nekk aéroport di dem ca Coupe d'Afrique ba naa ma non may ma tuuti, maa ngi salle d'embarquement.
La ilaha illallah.
Tey moo fa waroon njëkk moom tey, ndax Lat Diop fa mu dëkk ñam fa nekkaloon taxawu na leen. Mais Mais da nga koo dégg mu wax.
Liiru dafa jàmb Lat Diop.
Gis nga man Madoune mënuma man moo tax man su ma ànd ak nit ni may ànd ak nit, Madoune moo garaaw, du ma ànd ak nit ci ay falaa falaa. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, ànd dafa war a naturel, war a dëggu. Xam nga kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, mais nag ku aye woon sa moome. Xam nga wax dëgg Yàlla tamit Sonko di nuyu sama xarit bi nga xamante ni Mouhamed.
Mohamed Ba.
Mouhamed Ba.
Waaw.
Nga xam ni day bëgg ci, dafa bëgg ci kiiwu député yi di jàppale mool yi. Njaay kooku na ko réew mi yëpp jàppale.
Mohamed Ba.
Waaw, mu nga ca diwaanu Europe.
Incha Allah.
Kooku Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dinañ ko soutenir.
Waaw, ndax kooku tamit wax dëgg Yàlla kuy taxawu mool yi.
Téléphone bi.
Waaw, kon maa ngi wax mool yëpp.
Waaw.
Waaw.
Pierre Ahmed Ba.
Waaw, Pierre Ahmed Ba, waaw, na ko mool yëpp jàppale.
Waaw.
Ndax ay idéem rafet na ci mool yi.
Pierre Ahmed Ba.
Ba, waaw.
Pierre Ahmed Ba.
Waaw, ndax idéem rafet na ci mool yi. Di wax ni Madoune, nañ delloo si waat xel yi. Ku ci ànd ak nit daan ko téeli daal ak lu ne nga dugal ci lu ne nga dugg ci def ci na ak moom ak fu mu génn nga wax. Tey bu demee ba nattu tiim ko, yow yaa war a njëkk a génn di yaa war a njëkk a dem fañ ko téye wax ba ñëpp xam ne yow gor nga. Delloo ko la monnaie. Malgré que nag réew mi nag moom jub jubal lañ wax. Di ñaanal Sonko ak Diomaye, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Patriote yooyu.
Ah, am na ñu naan enveloppe bu Sonko yeeg Diomaye yaa ngi ñëw ci yow de.
Dañuy yàq der rek. Njaay mi mën na ma seede, dañuy yàq der rek.
Njaay, man de am na ñu may dégg.
Dañuy yàq der rek. C'est que dañuy as gor rek. Man boo gisee ñoom ñee mënuñu ma woon a jàppale. La fi xewoon sama digganteeg mbëri fii ci stade bi. Xanaa xamu ne am na mbër yoo xam sax dañ leen a war a woo.
Looy wax nii?
Waaw, am na ñoo xam dañ leen a war a woo de.
Yow looy wax nii yow?
Ah waaw.
Ah.
Ñu war a woo bëri na de.
Ay mbër yu ñu war a woo.
Waaw, am na ñu war a woo de.
Ci tribunal bu bees bi ñu defar ci affaire luubal bi.
Waaw. Arrêtement illicite.
Loolu de bu ma fekk Sénégal.
Arrêtement illicite.
Waaw.
Am na mbër yoo xam dañ leen war a woo, dañ leen war a woo de.
Mbër yu def enrichissement illicite.
Waaw.
Ci affaire Covid bi.
Waaw, ay VIP. Léegi nga dégg, léegi nga dégg kuñ ne VIP nga ne man duma VIP.
Lan?
Waaw, ak a ñoo tappet nag.
Waaye xaalis ku muy jiiñ ni.
Seen ngan di baraax yi nga gis nii. Koo ci dóoroon convocation bi deex jàjj yim sangoo woon daaw yëpp lay génne woon.
Kon mbaa du avance yi ñu jël, mbaa duñ ko goxi?
Ah, bañ a goqi. Goqi kay ngay wax, goqi kay ngay wax, goqi kay ngay wax. May wax liiru jaan, ah, xoolal liiru jaan fu mu taxaw ku laal la Jóob laaj ma anam mu tey.
Illa.
Anamu man dama bëgg nit booy ànd ak moom nga sincère. Man nag Yàlla def na nag sax sama xarit, sama doomu ndey ji moom ñëpp ay waayam lañ. Moom duggul sax ci politique. Bu duggoon ci politique nga xam ne am na gaynde gu mat gaynde muy Xaadim Njaay.
Kooku soxlawul politique.
Mais kooku soxlawul loolu.
Bàyyi Bamba ak Rasul.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Njaay, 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 Njaay nag di nuyu aaw buuru këram. Njaay jigéen ju simple. Jàppale borom këram.
Borom reer bu neex bi.
Ba pare yaru.
Ak jus naturel.
Yàlla na ko Yàlla jubóole ak borom këram.
Amiin yaa rabbana.
Waaw, gis nga nag daf may kaañoo nag temps yi, waaye du ma ko wax dara, bàyyi ba mbag rasul temps yi mënul. Daf may kaañoo bi ma lay laaj ne ma an sa waa ji mënul. Xam nga mënul, bàyyi ba mbag rasul daf ma wax ci yow loo xamante ni dama koy fàtte. Nee na ma il faut ngay kañ Madoune. Ndax surtout Buur Sine Coumba Ndoffène la, sa maam moo seede woon Serigne Touba bi ñëpp lankee, sa maam a ko seede woon. Mais Madoune loolu tax ñu bëggante nekk. Bàyyi ba ma rasul moo ma feeñal lii.
Wallaay dëgg la, wax na.
Ah, ne ma il faut ngeen bëggante. Njaay.
Madoune sama mbokk la kon.
Bàyyi maami Buur Sine Coumba Ndoffène moom mooy maamam. Kii moo tax mu baax gore. Sa kii bi Yàlla nekk télévision ci barke Seexul Xadim. Ndax gor rek a jar a àndal Njaay. Madoune sama waay la. Di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Waaye sëñ Cissé.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla.
Sëñ Ibrahima Kunta.
Waay waay, sëñ Ibrahima Kunta, man de ba ma ko xamee ba léegi maa ngi koy doo gis mu wax.
Borom Njaasaan.
Ci tey laa ko mës a gis mu wax ci yow mi. Ci billaahi. Ñàkk wéradi rek moo tax ñëwuma ci moom.
Baax.
Mais moom ku baax.
Ndax moom ndekete moom mooy sëriñ di papay Anna Jamanka, mooy soxna Ousmane Sonko.
Déet. Modou.
Ah wow.
Modou moo ma ñaan na bu ma ko wax de, mais man ba coow li tàkkee.
Waaw.
Am na lu ma deewul.
Démb wax na.
Ba coow li tàkkee.
Nee na kii bi mu koy.
Ak nag yi mu ko daan yónnee.
Boobu gars yi falooguñ.
Non, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla daraan jàppale Sonko ci zahir ak ci baatin ak Jomaay mi. C'est Ibrahima Kounta. Xam nga am na ñoo xamante ni seen combat bi ñu fi amee problème, sëñ Cissé lañ ko langal. Bi combat bi jeexee fay ñu bor ba. Naan ay day waaw.
Dañoo war sëñ Cissé.
Waaw, naan dañuy jéem a jënd sëñ Cissé pour xaw ma lan ak lan ak lan.
Ah, mais am na ñu naan si yéen waa kër Siteu yi da ngeen a commencé jënd ay sëriñu Modou Lo.
Non.
Am na ñu ko commencé wax.
Non, Siteu moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ku koy xaar ci loolu booy ba nga toog booy bi mat na boppam kilo ak libre.
Nit ñi dañoo ñaaw ay wax.
Waaw Ndiaye, yow xam nga tarkindaa yi. Barki sëñ Fallou Mbacke, Siteu rek a jar a àndal. Siteu sëriñ bu ànd ak moom. Barki sëñ Fallou la mu wax ak yow du ci dara, du ci dañ. Booy bi gor la. Booy bi comme ñun ñii ay baayam, ñun ñoo mën a seede ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaye yow de nee nga ma ànd nga ak mbër ba tàyyi, waaye som bi mu la jox mbër musu la koo jox.
Non, sérieusement Sérieusement parlé.
Yaa ma ko wax de.
Di nuyu Tapha Tine, le grand champion. Tapha Tine, ku la oote di la wax affaire Sa Thiès, bu ko déglu sax.
Looy wax nii?
Waaw.
Yow looy wax nii?
Waaw, man maa ko wax. Tapha Tine dama koy conseillé, ndax ku la yëg da nga koy yëg. Ku la woo di la wax affaire Sa Thiès, na bëre Ndiaye Tine ba pare doog a bëre ak yow.
Ah, yow Sa Thiès Ndiaye Tine, loolu fu mën a nekk?
Déet, Sa Thiès kii du mën a nekk. Eumeu Sène.
Waaw.
Ku ko daan?
Tapha Tine.
Tapha Tine. Eumeu Sène kum daan?
Eumeu Sène.
Kum daan? Sa Thiès.
Waaw.
Kon léegi nan lañ koy joxe Tapha Tine? Mais nañ xalaat li ñuy wax quoi.
Mais Xaadim nag, làmb moom boo ko bëggee catégoriser foofu day Waaw.
C'est que làmb. Lu tax Sa Thiès bi ñu ko bëggee jox Franc mu bañ? Te combat boobu jaadu woon la.
Waaw, jaadu woon na de.
Nañ waxante dëgg, combat bu jaadu woon la. Ama Baldé ngi nii.
Loolu moom
Moo sut, moo ëpp palmarès Sa Thiès. Te jëli na ko. Kon làmb ji il faut que ñu xalaat ni tamit, il faut que ñu xam ni am na ñoo xamante bu ñu leen jëlul ci ñoom la. Nit ñooñu ñoom ñooñu di def calcul ñiit booy bii di Tapha Tine tamit noonu lay defee calcul, te Tapha Tine c'est un grand champion.
Mais ñu ngi fiy fàtte ñoom Maodo ak ñoom Serigne Ndiaye, ñooñu. Ñu
Waaw, mais bien sûr dañ leen war a fàtte, dañ waruñu leen a fàtte.
Waaw.
Ndax ñooñu ñoo ñëpp ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, c'est un grand champion. Serigne Ndiaye mbër moo ko bañ.
Waaw.
Da nga koo ñemewul. Maodo mbër mu ko bañ da nga koo ñeme, benn défaite la fi am te Reug Reug ko daan. C'est un grand champion.
Jàmbaar la de.
Nañ waxante dëgg, Ahmed Dem.
Ahmed Dem Wallaay.
dafa war a dellu siwaat. Taay mi ngi ci entraînement yu metti. Waaw, ak booy caaro yi.
Ahmed ku ndeysaan.
Xam nga Waaw, même Khadim Ndiaye numéro 2 temps yi tamit Ndiaye. Xam nga li ma la wax, ñoom ñëpp ñu ngi ci entraînement yi.
Ñooy bokk entraîné.
Waaw, te yaakaar naa ni te nag Madoune dañu am xew-xew bu mag.
Kan, Joos?
Waaw, Joos Madoune dañu am xew-xew bu mag.
Ban xew-xew?
Bu ñuy def fii ci caaro yi. Muy le vendredi, samedi, dimanche.
Looy wax nii?
Waaw.
Ci caaro yi géej.
Caaro yi géej dañ fi am benn spectacle bu ñu war a def.
Dëkk Maxu Lebu gi.
Waaw, muy genre ndaw rabin ak gaynde yi gën a mag fii ci caaro yi. Ñu ngi koy defee fii ci sama buntu kër.
Lan?
Waaw.
Spectacle bu rëy.
Spectacle bu rëy.
Xaadim, mbaa liiru du la kaañoo ne léegi ay simba la dese.
Déet, non, dama koy jox sama doom yi, sama sang yi ak population caaro yi bi nga xamante ni ci vacances yi ñu may leen ko.
Yow daal kon homme de culture nga.
Homme de culture laa, dafa am lu may dekkal fii cosaan.
Ay.
Tey dafa am benn maire bu ñëw fi, moo woykat moo ko doon wax ne ko bëgg naa nga woyal ma Baye Bamba ak Rasoul, mais doo tudd turam. Mu ne ma nan nu mu tudd? Ma ne ko Baye Bamba ak Rasoul. Mu ne ma eggalee ko ma sax mu fental Baye Bamba ak Rasoul way woo xamante ni ci Baye Bamba ak Rasoul.
Ndeysaan.
Ne Baye Bamba ak Rasoul a ngi sa waa ji. Mais Ndiaye, loolu da lay wóor ni su ànd ak ay ndënd ñu teg ci ana yaay yi Bamba ak Rasoul waa jaa ngi gumbe gi Dakar naase caaro dina yëngu de. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke Modou.
Vendredi laa bëgg nga ñëw.
Vendredi.
Vendredi.
Samedi ak dimanche.
Maa ngi ci ombari caaro yëpp nag. Seen ku dégg sama Waaw, ku déglu sama Madoune.
monument bee xewle de.
Soo fi ñëwee di nga maxu sax dina ñëw.
Maxu Lebu gi.
Barke Sëñ Tuubaa, ku ko gëj a gis di nga ko fi gis. Maa ngi ci oo nag mbëri caaro yëpp ak mbëri yi nga xamante ni ñi ngi ci région bi fii ci kii bi yëpp, maa ngi leen ci woo. Waaw, Pokola maa ngi la ci invité yow. Pokola Balde mu Kumba Balde maa ngi la ci invité ndax yow seq naa ko ak yow, ndax sa yaay oo na ma, am na lu ma wax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Xam nga moom ak Ada Fass dañu war a taxawal rek defaraat seen toog.
Keroog la nit ñi mën a gis sa fecc yaag Liiru Jaan ànd ko.
Ànd ko, waaw. Liiru Jaañ maa ngi ko ci, mooy invité d'honneur bi.
Liiru Jaan.
Waaw, mooy invité d'honneur bi.
Laa ilaaha.
Xam nga di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Gis nga Njaay Madoune day kenn ci man. Xam nga Yàlla boole ñu nag.
Dëgg la.
Te Njaay du tey, Njaay da dul tey sax. Njaay Madoune bi ñuy xamante, Njaay Madoune bi ñuy xamante yëpp
Loolu dafa yàgg, waaw, loolu li amul de.
Déggoo ma rey ne ko jamono.
Waaw koy yow xam nga lu bëri. Xam nga kon dañuy wax rek Madoune, réew mi Yàlla ci Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di nuyu sama xarit yu baax yëpp yëpp. Xam nga bàyyi Bamba ak Rasul nag Madoune, ah sa xarit, xaritu Sénégal. Muy gor Njaay di gor pire.
Bilaay ndeysaan.
Di jàmbaari fëkk tëdd.
Bilaay walaay.
Xam nga.
Samedi passé.
Waaw, wax dëgg Yàlla Njaay dafa simple, nit ku simple la, nit ku humble la, deful dara muy dara. Xam nga.
Moo tax leen nag même.
Waaw.
Saa waay day ñëw ci promo, day ñëw tëgg làmb de.
Yow looy wax?
Dee la loolu waxagu la ko nag.
Waaye yow Ndiaye looy wax nii? Xanaa kii yow da nga koy wax lu ko neex rek.
Bilaay maa ñamal la loolu de la koy nëbbu nag.
Lan?
Barki démb ci benn kilifa gi ñu demoon bàyyi Bamba ak Rasoul waxtaane nañ lii. Xaadim Njaay day nekk promoteur saison bii di bu tijjee, man maa la ko wax.
Xaadim
di la koy nëbbu nag, ma ñamal la ko. Di la ko doon nëbbu mu may la boobu.
Xaadim.
Waaw.
Exclusivité am na tey de. Xaadim Ndiaye nouveau promoteur.
Waaw, xam nga Madoune tamit aussi tamit ñun bu ñu ñëwee ci làmb tamit dañuy yokk làmb rek Madoune. Ndax xale yi tamit caaro yi bu dul dara caaro yi war na am promoteur.
Dëgg.
Comme ni ko Pikine amee, Guédiawaye am ko, feneen am ko, Bawol ay promoteurs yu promoteur.
Boobaa nga xam ne booy caaro yëpp.
Waaw, nga xam ne booy caaro yi di nga bay ci say woom, ndax ñun ñëpp dañu war a jàppalante. Te làmb ji tamit lu ci promoteur bu ci ñëw rek da ngaa yokk.
Te ñun ñi xam làmb, yàgg a sécurité ay làmb, kenn mënuñoo jàngal làmb. Xam booy yu mën a bëre, xam booy yu war a boole, xam qualité yi war a am. Kon ñun suñ ñëwee ci làmb rek Madoune, xam nga Madoune nag di nuyu sa gor si. Moom lañu waroon a jëkke muy As Ndaw borom Ndoukoumane.
Waaye borom Ndoukoumane ndeysaan.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, gor pire ngi noonu. Xam nga Madoune Madoune, xam nga lu tax ma naw ay Baye Bamba Rasoul ak ay As Ndaw Ndoukoumane?
Dem naa këram Tiwaawan. Waaw, ñooñu ay exemple lañ.
Ay dañoo mën li nit ñi mën. Mën lu ëpp sax lu nit ñi mën.
Waaw, wàcce seen bopp.
Ba pare wàcce seen bopp.
Waaw, loolu de am na moom.
Barki Sëriñ, ndax ay doomi daara lañ. Dañoo jàng ba xam yëy kayit yi. Xam nga xaala laaw loo ci wax xam nañ ko, mënoo leen nax ci alxuraan. Ba pare yor seeni société di def ci doomu aadama yi te bëgguñu kenn xam ko. Ku mën da ngay def ni ñoom. Mais nag loo jàngul doo ko tari. Ay doomi daara lañ. As Ndaw Ndoukoumane, maa ngi ñaan boisson bii muy mu génne muy original. Ak Cobra.
Cobra oui.
Ah, sama manifestation bi nag As Ndaw moo koy sponsorisé.
Dégg naa demoon na boisson bi demoon na ba jeex, dégg naa.
Non, fi mu ne nii moom, barki Sëñ Fallou Mbacke, boisson bi moom Njaay, ragal naa ne bu ci As Ndaw indi woon 10 conteneurs du doy. Ndax réew mi Mooy leader bi.
As mooy sponsor leader bi.
Ndax xam nga li tax As Ndaw, man li ma neex ci moom, lépp lu mu am ci boisson bi ci alxuraan la koy defar.
Dëgg la, billaay dëgg la.
Bàyyi Bamba Rasoul. Koo xamante ni yow da ngay jël ay toni ton yóbbu ko, jëli toni ton di yóbbu ci daara yi. Te bëggoo sax caméra bu la topp. Mais am na ñuy defal yàlla, ah, ay gentleman a ngi fi yuy defal yàlla. Ñoo xamante ni ay saxaabay rasulullahi lañ. Ndax dañoo jàng alxuraan ba tari. Xool ci Bàyyi Bamba Rasoul mii, xam ni mën na lu ne, mais kenn du ko dégg ci lépp.
Gis mu feeñ ci télé.
Bëgg ko sax.
Image gis mosuma ko gis fenn ci image.
Ba billaahi wallaahi bëggul yooyu sax Njaay, ndax day doomu daara.
Ak lu muy def ca lu baax.
Waaw, ba pare am ñaanu waajur.
Keroog xoolal li ngeen yóbbu woon ko ki.
Waaw, ku xool waajuram, xool ci ay waajuram, barki Sëñ Fallou Mbacké, da ngay xam ne jënn jëm a ngi nii. Moo tax liiru mënuñoo bokk.
Jërëjëf.
Liiru moom mooy sama invité d'honneur rek, incha Allah rek.
Waaye looy tëjee?
Waaw Madoune, di la sant yow, di nuyu Njaay Njaay.
Ak fàtte ngaa woo aussi Njoon.
Waaw.
Waaw, ndax Njoon ndaanaan mu féqu ci kaw ci biir géew leneen la.
Waaw, samay rakk lañ. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ñoom Joon, Reug Reug, Ahmed Dem, Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, bàyyiwuma kenn. Ousmane Diop sax maa ngi koy woo.
Ousmane, waaw.
Ndax man li ma war mooy rassembler. Comme li ma bàyyi Bamba ak Rasoul wax, ñoom suñu bëggee jàmm, ñun ñëpp nañ joxante loxo te def caaro yi muy benn bopp, di xàccandoo, di dóorandoo.
Très bien.
Tardement bi ñu am yëpp yooyu ñu ko indi te yooyu amul sens. Kon maa ngi tàllal ñëpp loxo. Te xam nga te nii ma la ko waxee Madoune, boo ñëwee fii samedi ak dimanche di nga xam ni caaro yi spectacle original dina fi am.
Waaw, yàgg na.
Pur et dur. Di nuyu nag sama jigéen.
Ana suñu waaju te mu kii nii rek te mën a dakkas te mu yor turub ba. Mbaa wax nga ko ko.
Wax naa Malick Niass.
Malick.
Mooy jiite gumbe gi. Boo toog léegi sax boo fi yàggoon léegi mu fekk la fi léegi ñu ñëw.
Waaw wallaay Malick.
Moo war a gumbe yor joow bi.
Très bien.
Xam nga. Moo war a gumbe yor joow bi ak Ngatte ak Sora Malick ñoo yor affaire simb si. Xam nga ñuy ay grand lion Ndiaye yoo xamante ni fu ne la ñuy dem di jouer spectacle. Xam nga ñu ñëw fi bëgg a def spectacle boo xamante ni caaro day yëngu. Xam nga ñu yëngal caaro yi, toroxal seytaane. Xam nga di ñaan nag réew mi, ñi jiite réew mi muy Jomaay ak.
Ana Doro Gueye, mbaa yaa ngi koy gis?
Doro nag moom dégg rek laa ci am.
Ah, dégg yaa ngi koy dégg.
Doro moom dégg, wax dëgg yàlla, Doro moom dégg laa ci am, di ko di ñaanal Jomaay ak Sonko, yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal amiin.
Waaw, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal, kontaan naa.
Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul ak aaw buuru këram. Nga xam ni boolewul dara ki wax jigéen day simple. Dama bëgg ñu bëri dem ci yaay Bamba ak Rasoul mu jàngal leen togg. Sénégal moo ci dàq togg, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf.
Di nuyu tamit As Ndaw Ndukumaan moo njaay directeur. Sana Camara maa ngi nuyu jabaram. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Adama maa ngi lay nuyu, sama xarit bi bu alwalit Adama, maa ngi lay nuyu bu baax. Madou na ngi nii nag. Waaw, dama seet si ñuy waxtaan ci yow. Waaw, di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Moo njaay directeur, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Bëgg naa indi nag benn woykatu séeréer bu mag yi.
Waaw, tamit non, affaire bi dañ koy yaatal.
Ay séeréer.
Waaw, dañ koy yaatal Ndiaye. Ndiaye spectacle la quoi. Ndax dañuy bëggal waa koñ bi rek.
Woykat bu séeréer boo xam ne.
Waaw.
Mu ngi ci sama fans club. Mu ngi sama fans club. Sama groupe bi ñëwoon fii.
Waaw.
Yoo xam ne ñëwoon nga ci Ñëwoon nga sama tour bi.
Ñëwoon naa ci tour bi. Waaw, di nuyu Sambay sa patron.
Voilà, waaw, Samb.
Sambay Diop ak Yaaroox.
Waaw, ñu ngi ci invité.
Waaw, di nuyu maire koñ bi.
Fall Ndiaye Baye Fall. Moo xewtaay yi, woykat bu mag la ci séeréer. Fall Ndiaye Baye Fall. Day woy ay làmb. Dama koy invité mu ñëw ci affaire bi.
Mbay Ndiaye tambour major yi nag.
Waaw, ñoom Momo.
Ah, di lu yéem ngay gis fii ah.
Ñoom Maodo.
Waaw, nee naa leen 3 heures, bëgg naa 3 heures.
Ay ñoom Paalo.
Dama ne buñ jullee juma ba pare 3 heures Bëgg naa Waaw, 3 heures bëgg naa ñu sànc.
Mbiru xale day gaaw a. Très bien.
Incha Allah.
Waaw, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di la nuyu Madoune.
Jërëjëf.
Di nuyu soxna si, di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Jërëjëf.
Ah, di nuyu Moo Ndiaye directeur Baye Bamba Rasoul, yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf.